War nañ ci gën a bàyyi xel ndax ay tegtal yu mu ci joxe ci yoon bi nu war a jaar ngir am yorinu àddina boo xam ne dañu koy bokk, ci yoon bi nu war a jaar pour dimbali réewu Afrique yi ci bor bi, ci yoon bi nu war a jaar pour Afrique am taxawaay bu mat sëkk fa la ñuy wooyee Conseil de sécurité des Nations Unies, ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne 12 at yi mu nekk ci bopp réew mi, loolu bokkoon na ci lu ko soxal te lu mu doon dox di wër ci biir àddina. Loolu daf ko gàddu woon di ko wane. Looloo tax tey ji njukkeel bu nu ko delloo ci àddina bi rek, xeexu dend ak yoonu réew mu rafet moo tax mu delloo ko njukkal. Bu loolu wéyee nag, gërëm leen dina wax sunu ndaje tey bi moom mis ngeen ko, tàmm ngeen ko, conférence de presse la. Lañu ci njëkk a def mooy jox leen suñu jàngat ci ni ñu gisee réew mi fi mu toll, rawatina coono Sénégalais yi ñuy xëy di dàq, amatuñ liggéey, jafe-jafe yi ni temm seen kanam, mënuñoo dundal seen i njaboot, mënuñoo faju, mënuñoo dem ak dikk, gisatuñu liggéey, jafe na lool, rawatina nag ci ndaw ba ñu ci bari ñu ngi seetaat seen xel bu baax. Lañu yaakaaroon ni dina soppi ci seen dund, gisaguñu ko. Wóoratu leen sax wala wóor na leen sax ne ñii la ñu diggee woon mënuñu ko tudd ko def, ba tax ñu ngi xool feneen, ñu ngi xool leneen. Waaye bi ci gën a fees mooy fitna gi ñu bëgg a fitnaal nit ñi ci biir réew mi, muy opposition bi, muy presse bi, muy ñeneen ñeneen, ne ku fi wax ñu tëj la, ku fi def dara ñu ne ràpp tëj. Loolu ñu ne Sénégalais yi dañ ci doyal te bëgg nañu mu toxu fi, bëgg nañu mu jóge fi. Ñëpp xam nañ ni démb ci alxames bi, Assemblée nationale, majorité dafa am di mécanique bi nga xam ni bu leen ne weex na ñu ne tàll, bu leen ne ñuul na ñu ne kuk. Jote nañ fa voté benn résolution boo xam ne yéene bi ak diir bi mooy jël juróom ci nga xam ne su may naataangoo lañu nekkoon ci gouvernement bii fi jóge, bëgg leen yebal haute cour de justice. Waaye li nga xam ne moom jàng nañ ko ci mooy lañ ci bëgg mooy toroxal leen, mooy fitlaal leen, ndaxte boo leen dégloo seen wax, nee nañu ñii def nañu te dañ leen war a tëj. Ñoo ñan la? Ministre Ismaïla Madior Fall. Ñooñu ñan la? Le ministre Mansour Faye. Ñooñu ñan la? Le ministre Moustapha Diop. Ak kan? Seeni jigéen, Ndeye Saly Diop Dieng, Sophie Gladima. Nag nanguwuñu ñi nga xam ne jëriñ nañu réew mi, ñu jël leen rek mel ni ay trophée de guerre, mel ni ku guerre woon rek ñëw samp ci bant di wane seeni bopp ne ñu ngi nii, rey nañ leen. Dama ni loolu Sénégal weesu. Naka noonu it ñu ngi ñaawlu bu baax tey laaj ñu bàyyi suñu ay xarit ñi nga xam ne ñu ngi ci kaso bi, ku ci mel ni l'honorable député Farba Ngom, ku ci mel ni Ablaye Ndiaye, ku ci mel ni Abdou Nguer, ku ci mel ni Assane Diouf, ñi nga xam ne lenn rek la ñuy di reproché li jëm wax seen xalaat ci biir réew mi. Di Sénégalais yu mat sëkk, am nañu koy jàngate, am nañu ko gis. Ñu ne ku waxul lu ñu bëgg dinañ la tëj ràpp. Sénégal weesu na loolu. Donc ñu ngi leen di ñaan, di leen laaj ñu yeewi leen, ñu dem fekki seen njaboot, mën a nekk ak ñoom ci jàmm, tabaski ni ñëpp fekkee lépp def lañu war a def. Naka noonu ñu ngi rafetlu bu baax a baax dogal yi fi jotoro. Benn bi tuddee cour génne Cour suprême, ba nga xam ne sunu xarit Mansour Faye dañ ko tere woon génn réew mi, ba mu attaqué ko, Cour suprême jox na ko dëgg. Ñu ngi rafetlu ba sunu groupe parlementaire saisir Conseil constitutionnel ci loi bi nga xam ni moom moo tuddoon la loi dite interprétative. Conseil constitutionnel gàntal ko ne loi boobu dëppoowul ak suñu constitution, xajul ci Sénégal, munu fi am, du loi wu dara, neenal ko totalement. Na mu nekkee woon fa lañ toll ba tey. Di rafetlu it décision bi nga xam ni Cour Cour de justice de la CEDEAO rotal na ko tey ci bés bii, jox dëgg détenu politique bii ñuy ooy Lat Diop, sas état bi mu fay ko 5 ci ay millions. Bu dul tegtal mandarga la ni dañ ko tooñ, tooñ baaxul. Réew mi nag dafa am lu mu baaxoo: jàmm ci diggante nit ñi, jàmm ci diggante parti yi, Sénégal jëm kanam, ku nekk def li nga xam ne moom la la yoon may muy sa àq ak yelleef nga def ko ci sa tayeef. Waaye nag niñ ko digaale nañ loolu du fi am. Pour mu bañ fee am, bés bu nekk ñu wax lu wuteeg dëgg, lu war a dëgg. Yar giñ ma yar moo tax du ma wax fen. Bés bu ne ñu jiiñ nit ñi, bés bu ne ñu saaga nit ñi, ne kenn du fi dund ku dul ñoom, kenn du ko nangu. Alliance pour la République taxaw na tem du nangu loolu, ndaxte ci république lañ nekk, ci démocratie lañ nekk, dëkk boo xam ni diggante ñi ko seq yoon moo nekk seen diggante, lu mu maye nga def, lu mu tere nga bàyyi. Li nga xam ni leer na mooy seen yéene moo di neenal ñun ñi nga xam ne ñoo jóge ci régime bi, yor réew mi 12 at, liggéey ci ginnaaw président Macky Sall, bàyyi fi loo xam ne mi ngi nii fii ni tege, kenn mënu koo weddi, liggéey bu yaatu. Lépp nag parfait wu, mais li soxal Sénégal yi, añ, reer, faju, am ndimbalu état bi, Sénégal yi tàmmoon nañ ko, ñàkk nañ ko. Bourse de sécurité familiale amatul, faju bi metti na ci réew mi, wax li nga xam ne moom la xalaat sax jafe na. Yéene bi ñu am kenn du ko nangu, moo di neenal, waaye bi ci gën a metti te loolu lu Yàlla def da ngay nangu nga am jàmm. Bëgg yàq deru président Macky Sall, bëgg salteel turam, bëgg neenal li mu fi def, loolu mooy li xale yi naan mooy dëbb ndox, mënul nekk. Sénégalais yi nangu loolu. Ñu yee yàgg tuuti rek ci woote bi nga xam ne président de la République woote na, ñu woote waxtaan. Àddina bi yëpp xam nañ ni Alliance pour la République dialogue la gëm, yàgg ko woote. Président Macky Sall jël bés jagleel ko dialogue, muy bés bu ñu koy màggal. Ñu xool ci suñu taarix, lu bare ci li nga xam ne ci démocratie bi ñëw na yokk ko, dialogue la jóge. Tey jii suñu gox goxaan yi, bu ñu demee bay fal maire suffrage universel direct, ci dialogue la jóge. Bi ñuy yeesal parrainage pour dem élection ci anam yu rafet, ci dialogue la jóge. Ñu baree bare pour ñu mën a nekk candidat, ci dialogue bu waxtaan la génn. Waaye tey dañ jàpp fii réew mi toll, woote dialogue dafa laaj ñu bàyyi xel lii nga xam ni mooy itte askan xëyu ndaw ñi, béykat yi, suñu mbokki kaw, place su Sénégal ci biir àdduna, crise économique bi fi nekk, ba koo wax mu ne dëkk bi dafa lii, dëkk bi dafa metti. Donc yooyu jàpp nañ ne dañ ko war a boole ci waxtaan. Te dialogue bi ñu bëgg ñun, bi nga xam ne moom la ñu xam, bi ñu jàpp ni moo am njëriñ pour Sénégal, mooy dialogue bu yaatu, bu inclusif, bu sincère, boo xam ne jël na en compte question yi ñuy wax. Ci li ñu jàpp ci woote bi nga xam ne dañ ci laaj ministre de l'Intérieur mu woote, ñaawlu nañu ni mu woote, parce que constitution bi parti politique la wax ñuy wax, mais ñu def choix boo xam ne coalition yooyu la ñu li ñu wax gisaguñ ci lu jar yee yàbbi te boolewuñu ci li nga xam ne pour ñun moo concerné askan bi. Naka noonu nag ci condition yi Alliance pour la République gàntal na dialogue wul, wuy jiwul, dem. Ndaxte bu ñu koy lim dina bari, waaye ñu comp ci tuuti rek fàttali leen naka ngay demee di waxtaan ak koo xam ne xool na sa président de la République bi jël réew mi 12 at ne du dara lu du chef de gang.
Nooy demee waxtaan ak président de la République boo xam ne toog na ci télévision bi di wax loo xam ne jàpp nañ ni tegginiwul ci ki mu wut. Sénégal xamul loolu. Senghor mosul xas Abdou Diouf, Abdou Diouf mosul xas Senghor, Abdoulaye Wade mosul xas Abdou Diouf, président Macky Sall mosul xas président Abdoulaye Wade. Loolu dafa baax li nga xam ne dafay defar réew. Nan ngay demee dialogue ak ñi nga xam ne muy ay ministre, muy premier ministre, muy ay directeurs généraux, heure bu nu yeewoo saaga, heure bu nu yeewoo xas, heure bu nu yeewoo teg ci sa der bu ñaaw? Nooy waxtaanee ak ñooñu ñuy def ak yow loo xam ne dafa tegginu? Nooy demee waxtaan ak koo xam neen yéen opposition matu leen ma nawle, ndax boo leen doon pàcc léegi fellit ngeen, matu leen dara, ay déchet ngeen. Déchet mooy mbalit, ku la nawloo du la traité de mbalit. Nooy demee waxtaan ak koo xam ne bés bu ne mu jàpp say joñ yóbbu ci kaso bi, bés bu ne mu jiiñ la, teg tànkam ci sa put ne doo yooxu, toog sa digg ginnaaw ni doo jóg? Kenn du dialogue ci condition yi. Am na ñu fi ne woon kenn du dialogue, mu jël paaka teg ci sa put. Donc nanu ko waxee woon bu baax ci ñun, nañ jàpp ne te nangu ni tey jii noonu la baaxee ci ñun. Nooy dialogue bu fekkente ni li nga xam ne mooy àq ak yelleefu citoyen bu ne kenn sàmmatu ko, kenn toppatootu ko, nekk ci réew moo xam ni amatoo sañ-sañ, ñu xañ la mën-mën ndax liggéey ñu lu lay may nga yokk sa koom? Nooy dialogue ci loolu? Nooy dialogue bu fekkente ni saa su ne heure boo yeewoo da ngay dégg diw ak diw ak diw ba mu mat 1000, diw ak diw ak diw ba mu mat 2000, diw ak diw ak diw ba mu mat 30,000, ñàkk nañ seen liggéey, te dara taxul lu dul dañ jàpp ni ci ñun lañu bokk. Mën nañu bokk ci ñun, waaye li nekk ci réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Loolay dëgg. Ñun de dialogue lañu gëm, waaye gëmuñu woote boo xam ni lewal daganal loo xam ni mooy li nguur gi fas yéene. Position boobu nag bu ñu ko jëlee, dañu bëgg ñëpp jàpp ko. Ma fàttaliwaat ko, Alliance pour la République nee na ci condition yii ma lim du ci wuy ji dialogue, waaye day wóoral ni dialogue rek la gëm, waaye ci ni mu ko waxee, inclusif, sincère, transparent. Position bii ñu jël nag du yàq dara suñu diggante suñu naataangoo yi nekk ci opposition. Seen autonomie, seen liberté, seen sañ-sañ, seen jàngat may na leen bu leen neexee ñu dem wuy ji dialogue, te du yàq dara ci suñu diggante. Li ñu war a def mooy tabax leneen, te dinañu ànd tabax leen, ndaxte loolu boo nekkee ci démocratie danga koy nangu, mooy gis-gis yi wuute, mooy yéene yi wuute, waaye pas-pas bi doon benn. Pas-pas bi ñu am nag mu nekk benn, mooy ànd nañu ñun ci lépp loo xam ne dafay dolli jàmm ci biir Sénégal, ànd nañu ci lépp loo xam ne dina may Sénégal mu jëm ci jàmm, ci développement économique, ci doomi Sénégal yépp feex, ñi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew. Jërë ngeen jëf, loolu laa doon tënk ci wolof. Lii nga xam ne mooy seen déclaration ma delloo kàddu gi nag président séance pour mu jël question yi distribuer ko suma naataangoo yi nekk ci présidium bi, ku ci nekk am sañ-sañ yëkkati kàddu laaj ci laaj yi pour indi ci tontu. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup.
Suma téléphone bi baax na. Boy, passe ma téléphone bi ci suuf. Thank you so much.
Merci beaucoup, monsieur.
Nous remercions le ministre Seydou Gueye pour sa présentation claire, précise et brillante de la position de J'ai l'impression que donc tout a été clair et bien dit. Il y en a deux. Voilà. Nous vous écoutons.
Beneen micro. Ça dépend des questions rek.
Oui.
Ça dépend des questions.
Oui. Tu es très bien préparé pour ça. Ouais.
Non, il a un micro, je pense. Hein?